Yow Lamine, tey jii boo doon wut soxna, taille fine wala poids lourd, ban moo la gënal?
Non, taille fine rek.
La ma tax nga choisir taille fine?
Ah, parce que man moo ma neex quoi, moo ma arrangé.
Wala li nga nekk taille fine moo tax?
Ah non, même pas sax, bàyyi loolu. Non, man taille fine moo ma neex quoi, pas poids lourd.
Taille fine moo la neex, bëggoo poids lourd.
Waaw.
Lan nga xam kon ci xale jigéen yi nga xamante ne nii ñoo ngi jënd façon produit bu nekk ngir yokk seen ay yaram wala yokk seen ay cër?
Non, man moom loolu man rafetlu ma ko quoi. Xam naa ñoom la neex quoi, ndax ñoom ñoo bëgg seen forme. Man du ma sañoon quoi, du may tax damay tax koo xam ne naturel la quoi. Man moo ma gënal quoi, ñu bàyyi seen forme noonu moo gën quoi, ndax loolu mun na dem ba benn indi leen conséquence. Moo tax ñu bàyyi seen forme noonu mel, ku leen gis bëgg leen noonu. Man loolu moo ma gënal quoi, man dama part personnel.
Man bien dit la quoi.
Am nga soxna wala amagoo soxna?
Non, célibataire bu mag laa.
Taille fine wala poids lourd, ban moo la gënal?
Ça dépend rek, ku yaru baax rek, xam nga mooy loolu noonu, loolaay wër.
Kon yow amoo am, maanaam amoo préférence daal.
Préféré moom, c'est-à-dire xam nga ka laa préféré, koo xam ne xol bi nice na, baax na, mën na muñ genre, xam nga, xooluma rafet, xooluma ñaaw, genre na mën muñ rek, am coloré quoi genre.
Mouhamed am na soxna wala amagul soxna?
Non, teel na, bàyyil ma bërëng ba ci kanam.
Xam nga célibataire.
Yee, célibataire la.
Yow, poids lourd wala poids léger, ban moo la si gën a?
Foo ne lourd rek.
La da nga choisir pas poids lourd?
Dama xam ne lourd moo lay noppal. Léger yi moo leen mënoo leen jox luñ doy, luñ doylu, duñ doylu. Jigéen bu ndaw du doyal.
Du doyal lan?
Du doyal.
Lan la dul doyal? Non mais waxal si digg bi, lan la dul.
Yegg wax bu yegg, wax bu yegg, nee nañ dafa ko moom.
Lekk la dul doyal wala naan wala lan?
Jigéen poids lourd dafa doylu, loo ko jox mu toog, xam ne lii nii mérité na ko. Waaye léger, ah, sama saar gi moom dañuy daw. Foo fekk ku ndaw nag moom day bëgg lourd. Man xam nga damaa ndaw, man lourd ma arrangé, yeah.
Kon daal poids léger yi moom waxoog ñoom, defoog ñoom neen.
Non, dañuy xaar.
Kon lan ngay wax? Est-ce que du yéen sa genre gi tamit ñoo tax xale yu jigéen ñi léegi di utiliser produit bu nekk pour mën a am yaram?
Non, loolu moom ànduma ci. Naturel dafa baax quoi, ak loo mun a mel, waaw. Comprendre jigéen nu ko niñ ko bindee comme ni bi taay bi nga yor, jarul jël ay produit wu jarul dara. Comprendre nga ni nga mën a toll, taay boobu noonu moo lay fay. Boo xoolee naturel dafa baax ci benn côté. Ah, wala ku mel ni yow ah jànk.
Loolu sama xalaat mooy bu fekkee ne da ngay utiliser produit pour am yaram, loolu mën na la indil yeneen problème. Kon donc mieux vaut nga bàyyi sa yaram ni mu mel noonu naturellement. Je pense que loolu moo gën, parce que Yàlla moo la bindee noonu. Kon donc yow leneen loo ci bëgg a def rek pour changer, am na beneen gëm-gëm boo xam ne comme si que ne yow sa gëm-gëm ci Yàlla dafa mel ni dafa des, parce que yaa bëgg a soppi sa bopp, comprendre na. Kon donc lii sama xalaat mooy mën nañoo bañ a changer seen yaram ni mu mel, comme ça ñu bàyyi nu leen Yàlla bindee. Je pense que c'est mieux, waaw.
Kon yow daal naturel bi rek.
Naturel, waaw, naturel moo gën, waaw.